Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Maa ngi lay delloo ziar.
Léegi man ngay xuuxal.
Ah waaw daal, cat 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 cat. Cat baaxul.
Te da ngaa xew.
Loolu nga gis.
Xew. Balla Gaye Boy Niang.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Balla Gaye Boy Niang Non, macha Allah, yow soo réussir mooy suñu réussir.
def ñaan ba. Non, kon dina réussir incha Allah.
Bokk groupe.
Incha Allah bu soobee Yàlla.
Mais ci loo nekk?
Maa ngi nii.
Mais nan nga dundee ba pare ampleur bi sa combat boo xam te ni macha Allah, Balla Gaye Boy Niang, Reug Reug Sa Thiès, ba tey gis nga moom la gars yi, moom mooy actualité.
Waaw, non, làmb bee toll noonu nag, ndax Balla Gaye Boy Niang moom àddina moo koy xaar. Donc suy àddina di ko xaar, Ousmane, ñun Sénégal foog mu nekk ci bis bu rëy le 1er janvier. Balla Gaye, gis ngeen li fa Boy Niang def. Donc genre cokkaas la ni Balla Gaye daan def, comme gars yi seetaan ngeen comme ni ñu ko daan waxee. Mais bu leen foog ni que Balla Gaye mi ngi ci ruqam rek toog xoole, yooyu yëpp ay stratégie la. Donc Boy Niang bëgg na combat bi, gënu ko bëgg Balla Gaye. Balla Gaye tamit gënu ko bëgg Boy Niang. Donc affaire bi loolu mooy surprise bi fu mu nekk ni. Pronostic man mënu ma ko wax. Donc 50-50 laay def boobu ca bés ba, que le meilleur gagne.
Organisation mënu laa dépassé, ndax gis nañu Pikine Guédiawaye combat bi daa jaay boppam, yow promoteur.
Boof, xam nga derby la, derby la. Organisation bi moom soo jiitalee sécurité bi rek moom defe naa ni problème waru faa mën a am, ndax dinañ sécuriser comme niñ ko yàgg defee. Dinañ woo gendarmerie, dinañ woo police ak suñu sécurité interne, sapeur pompier aussi dina fi nekk. Dinañ yokk nag, dinañ yokk parce que combat bee toll noonu. Suñ daan jël 1000, xam naa ne dinañ ko doubler. Dinañ sécuriser Dakar yëpp, muy biir Guédiawaye, muy biir Pikine, comme ñoom ñoo xewle, parce que bëgguñu après combat bi tas ñu ciy dégg luñ ci ñaaw wala leneen ak leneen, ndax combat bi du biir arène nationale kese. Na jeex, ñëpp ñibbi ci jàmm. Ñun loolu la ñuy seet fu mu nekk nii.
Gis nañu waa Pikine médical bi ñuy wax que ni combat bi du am 1er janvier. En tant que promoteur bi, dégg nga wax ji ñu naan bu ñu def médical, bu ñu def, mais loolu noonu boo ko déggee, est-ce que source yooyu gars yi dañ koo am wala noonu nan la demee?
Non, dégguma ko woon sax, dégguma woon loolu de. Yaa ma ko yëgal. Mais li ma lay wax daal mooy ñaari mbër yi bëre ñoo gën a yàqamti combat bi. Donc amul ay yooyu moom, ay wax yu supporter la ak ay guerre entre clan la rek. Waaw, parce que combat bi fu mu nekk nii actuellement, waa Pikine la ak waa Guédiawaye, entre supporters, kii day wax fii, kii day wax fee, mooy gën a jaay combat bi. Donc mbër yi sax yëguñu lu xew, mbër yi sax yëguñu lu xew, noonu la fa demee.
Tey ñu gis yéen promoteurs yi da ngeen fee daje, but bi lan la?
Bon, dañ doon kii wax ci affaire heure démarrage u làmb ci 16 heures la woon, ñu yóbbu ko 16h15. Bon, ñenn promoteurs yi di ñaan pour ñu yóbbu ko 17 heures. Loolu lañ doon waxtaanee. Léegi nag bon, waa CNG ñoom tam dinañ tëju, dinañ xool, après ñu xool ban décision lañ ciy jëlee.
Promoteurs yi ñoom ñoo doon réunir, am benn réunion bu ñu am ak waa CNG. Ah, Jackson nag kenn du ko présenté kenn, gannaaw moom mi ngi woon ci biir. Ah, dañ koy bàyyi Jamaïcain moom lépp moom la, ndax xale boo xamante ni daal moom mooy organiser, nekk cee nekk xale, mais jam daal lépp moom la. Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu internet yëpp, waaw.
Tey lan moo war a seen teewaay?
Non, dañu am benn kii bu ndaw di donc ak BAM, voilà, affaire bi daal di tëdde boor. Léegi ñu yaakaar ne da heure bi ñu commencé làmb ji moo teel. Ñu ñëw seet ci CNG pour ñu yokkal ñu, au lieu ñu def ko 16h15, ñu yóbbul ñu ko ba 17h, 5h, ñu pour premier pour ñu siffler, ndax boo xoolee tàngaay bi dafa metti. Donc amateurs yi balaa ñuy ñëw ak supporters yeeg yooyu, déjà rek combat yi bari na leen rëcc. Moo tax ñu ne nañ ko commencé 17h. Loolu lañ ñëwoon ñaan si pour ñu may ñu loolu. Ñun promoteurs yëpp nag ñoo àndandoo ci loolu, waaw.
Après promoteur yi, président CNG, est-ce que jox nañ réponse?
Non, mënuñu jox réponse parce que day am affaire yoo xam ne ñoom il faut ñu dajaloo seen réunion pour ñu jël ñu mën ci waxtaan, ñoom ñi nga xam ne ñoo ŋànk CNG pour mun a jël décision. Mais ñu ngi koy rafetlu, dinañ yaakaar daal ñoom bu ñu dajee dinañ am nu ñu def, waaw.
Ñu gis ñaari association la te ñaar ñëpp ñëw nañ. Est-ce que yéen a àndoo ci li nga xamante ne moo la ñii dañoo féete gauche, ñi féete gauche?
Non, du affaire association. Lii li ñuy def pour ñëpp la. Kuy tëgg làmb xam nga ne buñ taa siffler sa combat 16 heures dee nga, ñëpp xam nañ ko, ñun ñoo ci bokk di wax. Donc 17 heures bi moo ñu arrangé ñun ñëpp, loolu la ñu ñaan si pour ñu may ñu ko, waaw.
Ñu gis nañ ne ba tey Jax, promoteurs yi ñu bari ne yéen yéenay bailleur de fonds yi, yéenay joxe, mais gis nañu seen ànd dafa des. La preuve en est que ñi dañuy féete gauche, ñi féete droite, puisque tamit yow yaay seen doyen nga, même boo ci nekku, boo ci magul tamit am na loo ci représenté. Tey ban message nga leen di jox ñoom ñëpp pour seen gis nañ relation bi quoi dafa xaw a.
Waaw, ñu xaw a dal rek, ñu xaw a dal rek. Man damay boy disco rek, mais ñi ma ci mag boo leen di compter warul bari de. Waaw, mais àdduna du dara. Lii yëpp Yàlla moo ñu boole, ñu am lu ñu bëggandoo, ñëwandoo fi di ci liggéey, di ci daje ba mbokk mën si juddu, leneen mun si juddu. Mais nit ku nekk da xelam ngay calculer grandeur am. Man mun naa toon Jamaïcain, ñu def ko kaf maak moom, parce que relation bi ñu am moo tax. Moom mun na ma tooñ, mu nekk kaf suñu diggante, parce que xam na ne grandeur bi ma am, du ma ñëw di ko wax lu jaaduwul wala di ko kii lu jaaduwul. Damay jàpp ne rek situation la. Am na ñoo xam ne nag seen tempérament melul noonu. Àdduna Yàlla mooy bind nit yi, te ñi mu bind yëpp nuróoñu, seen jikko du benn. Bon, léegi nag comme intérêt yi bokkul, jam day tëgg jaar ne, man ma tëgg jaar ni, keneen tëgg jaar na le. Loolu mooy andi ay souvent ay friction ki tension. Te bu ñu jiitalee Yàlla rek, kenn du ci sonn. Ndax tey mën nañ tëgg làmb ji 2 heures sax, balaa 2 heures fii fees del, Yàlla may la mu fees del. Donc nañ jiital Yàlla bi ñu xam ne moo ñu sàkk di ñu may, te fa mu ñuy may ñun taxawuñu fa sax di yëngatu. Comprendre nga? Alors bu ñu defee loolu rek jàmm am. Ñun ñëpp benn lañ. Ku ci nekk li ngay ut moom la sa morom di ut. Ku ci nekk da ngay jëli ay mbër fii, jëli ay mbër fële, ñi dem ci simple bi fii, ñi dem ci lële, yëpp làmb la. Donc jaru tension pour man, jaru ko fi, jaru ko, jaru ko franchement. Waaw, donc association mën na nekk 50 association te histoire doom, mais li nga xam ne ñoo ko war a xeex bu jotee, ñun ñëpp nañ àndandoo xeex ko pour intérêt ñëpp la. Voilà, loolu man loolu rek laa si am lu ma ci wax quoi.
Kontaan naa ci.
Waaw, maa la gën a kontaan vraiment.
Jàmm. Tey la nga bëggoon, est-ce que am nga ko?
Waaw, dañuy sant Yàlla baax, julli Seydina Muhammad sang-sang yi, sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass, nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu promoteurs yi fi teew yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp amal nañ leen njukkal, ndax tey bi ngeen ñëwee gis ngeen képp kuy promoteur teew na fi, kilifa mag ndaw ñëpp a fi teew. Waaw, dem ngeen sax ba yéen ni ngeen ko tuddee comme ñaari association wala promoteurs yi ànduñu, dañoo dafa am ñu jaar gauche, am ñu jaar droite. Tey ñëpp toogoon door nañ ci benn salle, ñëpp défendre benn intérêt bi. Ñi li waral coow li, li Jamaïcain wax, te Jamaïcain waxu ko pour intérêt personnel boppam. Wax dëgg Yàlla, Yàlla mu ngi ñuy dimbale, ay ndaw lañ. Suñ ñëwoon tëgg làmb per sax, dañuy xam ne ñàkkuñu dara, borom karaw gu ñuul lañ, mën nañu dem uti leneen, du obligatoire pour ñu tëgg làmb. Waaye su fekkee làmb dafa nekk milieu boo xam ne ay xale ñoo koy def, ay supporters ñoo ci nekk, ñun suñ ñëw ci làmb buñ ñu ci xeeb, nañ jàpp ne dañuy jàngale. Ndax chaque jour làmb am fii, ay supporters ñooy dammu sees di ko sànni. Su amee benn supporter bu génn si ñooñu ñëw, musul dammu sees, ñëw di nekk di tëgg làmb, jugee ci tëgg làmb ñëw, avant muy tëgg làmb an def na formation CNG, ñooñu ko defal ba yëkkati diplôme jox ko, ñëw nekk amateur, nekk jaar ci fans club, ñëw di tëgg làmb, loolu dafa raar ci ndaw. Kon su amee ku génnee foofu noonu ñëw di def lu mel noonu, loolu njàngale la. Dañ ci war a jàngat, wan ne ndaw ñi kenn ku ci nekk li nga nekk war nga ci mën a wane fulla ak fayda, am si jom, am ci ngor, ba li la si Yàlla defal nga jël. Bu ñu gisee nag loo xam ne ni day ñëw nar ñu gaañ, du man kenn kese, ndax moom safara saa ngi nii, kaay ñu dugg ci, ku ci dugg mu lakk la rek. Bu ñu gisee mu dal suñ ñaari nawle, dañuy taxaw alerte avant coow di am wala avant ñëpp di gën a gaañu. Te lii av neguñ ba tey rek ñu wax ko, buñ ko yëkkatee lañ leen ne loolu arrangé wuñu, man musuma ci ànd. Ba mu amee tam ma gis ne promoteur dañ ciy gaañu, ma taxaw def déclaration ne lii arrangé wuñu, nañ ci wax ñu dindi lii, ndax làmbu 4 heures nga war ko souffler, naaj bu tàng bi yaa ngi ci ban heure instant yi? 17 heures, 17 heures 30, 18 heures mooy xoolee naaj bi mel. Arène nationale bi ñoo ko moom, loolu lañ wax. Luyee wuñ ñu ko, joxuñ ñu ko partant, dañ ñu ko jox. Lamp yi seen waay biñ koy taal def nañ ko ci bi ñuy liggéey stade bi, def nañ ci lamp. Kon ñoom sóoraale nañ ne activité bi fi war a am dafa war a guddi. Kon pourquoi ñu bëgg a jël lamp rek war ko tënk ne 19 heures dafa war a jeex? Lamp sport la comme sport yëpp. Football boo geesoo léegi deuxième heure max 19 heures lay commencé. Activité yëpp soirée yi day dem ba 2 heures de matin. Su fekkoon ne décret bu état génnee la ne ah benn activité sportive bëggatuñ mu yegg 21 heures, dañuy xam ne kat lii texte boo xam ne la réew mi yëpp ay doxee noonu. Waaye su fekkee jógeewul ci état, du teg, du décret, du dara, du arrêté, ñu toog gis suñuy njiit teg ko mu nekk loo xam ne ñun ñuy génnee xaalis arrangé wu ñu, day jaadu pour ñu wax ko.
Waxuñ ko pour effacer kenn, waxuñ ko pour dépasser kenn, dañ ko wax pour intérêt lamb, pour amateur bi. Ndax amateur bi jógee këram bëgg lamb, ñëw stade, ñu ne ko quatre combats passé na, amateur bi perte na. Su fekkee sa mbër nga doon supporter, ñëw ñëw la mbër mi bëri na ba pare, doo dagg billet, waaye am nga loola naqadi, ndax sa mbër mi la taxoon a jóg, jógee nga sa kër, perte nga sa paas, ñëw nga seetaanoo combat am. Après da ngay dem seet ko si YouTube bi di ko fa xaar. Loolu ñun promoteur ñoo ciy loru. Su fekkoon ne da doon activité sportive boo xam ne dañ naan fii ak une semaine kenn du ko seetaan, même boo ñëwoon mu des benn combat, da ngay dugg seetaan ko. Te amul lu amul solution, amul lu amul idée. Su fekkee grand combat, combat yi mag yi ñooy bëree, boo soufflé woon lamb ji 2 heures tooñoo promoteur bi, ndax xam nga lu tax? Amateur bi jaral na ko 10 heures mu ñëw stade. Bu Balla Gaye di bëree wala Modou Lo wala Ama Baldé, mbëri mag yi, amateur yi 10 heures nga leen di gis, fi la ñuy añee. Waaye bu yenn combat yi jaralu leen ko. Léegi bu fekkee dañ ñëw ci sport ne temps réglementaire boxe, suñ ne day commencé 17 heures, temps bi war a durer 10 minutes, ñu ne prolongation bi 5 minutes la, mu war a nekk, dafa war a jeex, xam nga kon 17 heures 15. Même buñ soufflé woon kaawoo am, combat bi jeex ci 17 heures 1 minute, fekk 17 heures 15 jotul, du ñu woo deuxième combat. Loolu ab temps wu kii bi la ak événement bi la. Te lamb ñun gisuñ loolu. Tey buñ ne 17 heures pile la ñuy soufflé combat bi, bu arbitre bi ne pile, benn mbër door moromam mu daanu, 17 heures 1 minute, 17 heures 2 minutes, arbitre bi day woo beneen combat bi. Léegi loolu kon loolu ñun waruñ ko réglementé ci ay temps, kenn ku nekk 10 minutes lañ lay jox. Buñ ko calculé 2 heures de temps, une heure de temps la, ndax lamb yi du yëpp ay àgg 10 minutes. Am na combat yoo xam ne si une minute lay jeex, am na combat yoo xam ne 30 secondes lay jeex. Te keroog man li ma wax ni maa ko constaté, du lu may waxantu. Bu ngeen demee ci heure bi ngeen xool combat bi mujj am dimanche 17 heures 25, cinquième combat mu ngi ci biir géew bi 17 heures 25. Waaye tey gis nañ grand combat yi, su fekkee cinq combat nga ko def, soufflé ko 17 heures, balaa 18 heures, une heure de temps, quatre combats yi ndawee bëre nañ. Léegi mbëri mag yi lu ñu diire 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 ci biir géew bi, duñ fi def une heure de temps, balaa 19 heures combat bi day jeex. Te doo tooñ kenn. Waaye buy combat yi ndaw yi ñun ñuy tëgg, benn amateur man moom moo lay jaral 2 heures nga bàyyi sa ceeb bu jën bu xonq cor ak sa ataaya, sa njaru soow, naan da ngay ñëw sax, doo ko def. Te dañuy gaañu, te ñun ñëwuñ ci làmb. Non, dañuy gaañu, dañuy gaañu, te ñun ñëwuñ ci làmb pour gaañu. Même bu fekkee ne ñu ngi ciy liggéey, luñ ciy dugal ñu jotaat ko, loolu moo ñuy encouragé, moo mën a tax promoteur yi des fi. Kenn du jëndee fukk di jaayee juróom. Su yàggee catastrophe la pour làmb. Ñun nag dañuy wax intérêt làmb yëpp, waaye da ngay ñëw pour wax intérêt làmb, ñu yaakaar ne da nga leen di minimiser wala da nga leen di xas. CNG bi, làmb dox mooy seen intérêt, ndax dañoo jël làmb dénk leen ko pour làmb dox. Su làmb doxul, échec la. Président gis nga chaque un an mu def remaniement, wàccee ñenn ñi, yéegal ñenn ñi. Nit ki nag, réew mi buñ la fi dénkee dara doxul, bu doxul gaañoo benn promoteur, yow la ñuy wax.
Mais su leen accordé 17 heures bi?
Waaw, non, loolu sant Yàlla lan pour ñëpp.
Buñ ko accordé
Buñ ko accordé wul. Ah, man de ci micro laay wax, du ma waxantu, ndax du ma nekkuma nekk xale bu ndaw war a nekk avenir ëllëg, ay njaboot war maa yaakaar, famille war maa yaakaar. Système bi buñ ko accordé wul, damay bàyyi làmb. Waaye man sama làmb la ma waxoon, du ma ci dellu ginnaaw. Du ma tëgg sama làmb, dajale sama dërëm, sama ñaari dërëm. État war a gis benn ndaw bi góorgóorlu, ñu taxawu la, sponsorisé la, jàppale la, encouragé la, may la jom, defuñ ko ñu lay sànq. Man du ma dugg ci loolu.
Beneen point bi ci wàllu caution, dafa mel ni bokk na ci point bi ngeen doon kaas di ci xuloo yooyu, loolu tamit.
Du xuloo, xuloo wuñ ci dara. Dañ ñëw teg ay point, ndax àdduna lépp loo gis ay idée la. Ah, Iba Mar jógee na fi, daanu na, arrêté nañ ko, arène bi moo fi des. Ñu gis ne tamit nga teg sa 1 million, du ñëpp a ko man, waaye nga teg 1 million mu tëdd benn 6 mois benn place, CNG téye ko, ban intérêt la am? 1 million boobu mun nga dem jënd ko liggéey ci leneen, wala nga jël li lebal ko jox ko ay nit ñu dem jaay ci dara, jënd benn balu fooge jaay, dagg ko léegi jaay ko balaa une semaine. Yaa ngi dégg? Boo si jëndoon benn Jakarta léegi 1 million yi nga jënd si ñaari Jakarta joxe ko, balaa 3 mois ñu fay la, nga am bénéfice. Pour lan ñu war ko teg ci benn compte mu toog fa? Ban njëriñ la am? Amul saas. Te loolu gisuma benn liggéey boo xam ne dañ naan la kaay, balaa nga koo liggéey da nga war a teg caution. Non, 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 am nañ yeneen idée yuñ mën a teg ci problème mu date. Bu fekkee problème mu date ba tax promoteur bu jël date ñu jox la ko, nga régulariser ko, tëgg. Boo tëggul na mbëri libre dem, ku perte promoteur bee perte. Bu ñu lay teg ay daan, ñu ne la ah, da nga fi jëloon date, tëggoo ko, tardel nga mbëri, lii la moo la ciy fekk. Ndax Yàlla rek sunu borom da ngay sabab, jaam bi day sabab, Yàllaay dogal. Promoteur léeg-léeg ñu joxe loola caution, nga tëgg sa lamb dem ba ñu ne suba la journée bi, mbër mi gaañu. Est-ce que mbër mi laaj nañ ko caution? Est-ce que mbër mi wax nañ ko bëree woo da ngay perte? Lu tax ñu jël risque yëpp teg ko ci promoteur, yàq journée bi ba pare, frais d'organisation li la waroon ci bis bi yëpp da nga koy fay. Te CNG tey ñu ngi leen xaar, ñoom ñu ngi leen dénkee làmb, ñu xam ne ñii suñuy nawle la, ñoom ñooy liggéeyandoor. Promoteur bi dem na ba journée am des 2 jours mu blessé, mbër mi blessé, combat bi amatul bu mag bi. CNG war na woo promoteur ne ko ah kaay, Waroon nga fay frais de organisation kat, waaye lii métti la, frais de organisation baa ngi nii. Lan lay wàññi CNG? CNG kenn sasu ko dara, état joxu ko dara ne ko dajaleel wala indil wala versel. Dañ ko jox rek pour làmb dox. Bu ko defoon wàññiw ko dara, te terewul bépp arbitre bu arbitré wala bépp kuy liggéey si nu mu tuddati organisation wala superviseur bu pare, li nga war a am war li nga ko war a am. Kon loolu yëpp ay njàngat yoo xam ne nit ki day tax mu gën la ñeme, gën a xam ne kii kat may ànd ak di liggéey ak moom, su neexee ah ñun ñaar ñoo koy bokk, waaye bu naqadee mu ngi koy bokk ak man. Ñun loolu rek moo tax ñu wax, waxuñ pour suñu intérêt. Waaw, man xam nga man xale bu ndaw laa, mën naa dem liggéey leneen ba làmb buñ ciy ñëw pour wane jom la, su mënoon nañu def leneen. Lii kese la. Ñii suñuy père Jax mi nii dama koy tooñ, attaqué ko, tooñ ko, gis nga tuddee ko fi kaboy ak lu nekk, jël ay photo ba jabaram sax fu mu ko gis kaboy di ko tooñ. Te xoolal buñ dajee. Waaw, buñ dajee fii, buñ dajee fii day ñëw kii ma sama fils. Léegi mu gis nga gars yi tuddee nañu fi tur bu bees ba mu indi fi nar a indi coow. Mu ngi nii, bu ñu génnee ba léegi mu ngi ma koy woowee. Non, loolu mënu ma ko wax ndax day Ndax day indi coow ci làmb ji, loolu moom mënu ma ko wax.
Barkeelu ci.
Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.